Ñu song dette cachée bi. Aïcha, on va
Ñoo tey yóbbaale nga ma. Sauf que j'ai pas suivi l'interview aussi. Mënuma si wax lu bari.
Oui, on va parler tout de même de la dette cachée. On a vu hier les avocats de Macky Sall ñu ñëw fii ci Sénégal et puis ci kàddu ki nga xamante ni moom moo di Olivier Sur daal dinañuy defal ab plan de riposte, ñëwaat itam ci anam bi nga xamante ni noonu la ñu yónnee wee ay bataaxal te ba tey jotuñu réponse. Ñuy wax itam naka la ñu nar a présenter seen plan de riposte te yemul rek ci ki nga xamante ni moom moo di maître Olivier Sur, mais c'était un bloc d'avocats yoo xamante ni nii y a eu aussi des Sénégalais dedans. Ñu doon jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi, leeralal itam askan wi démb lu bare bari loo xamante ni nii xëy na xamuñu ko woon ca loolee ñuy woowee bor bi ñu nëbb. Mais Ahmed, en écoutant hier pendant des heures la conférence de presse, dafa mel ni fii bor sax amu fi, rawatina ak bu nëbbu.
Waaw, liñ ciy jàpp sax ci tënk moom mooy finalement sax ndeke du ab bor la ñu làq, ndeke ay rapport lañ jël làq ko bañ ko wane. Muy ñetti rapport yi nga xamante ni démb avocat bi njëkk a wax di Olivier Sur ci la taxaw, muy rapportu IGF bi, inspection générale des finances, rapport pré rapport Cour des comptes ak rapport bi nga xam ne Sénégal moo jël ay koppar fay ko ab agence pour mu jénneel leen ko. Ñetti rapport yooyu yëpp kenn gisu ko. Ba fii may wax ak yow nii. Beneen bi ci topp te jàpp naa ne wax ji lépp boobu moo ci ëpp solo, su bi maître Aïssata Tall Sall jëlee kàddu, mu ne moom mu ngi doog a gis ci àdduna nit joxoñ baaraam ay nit jiiñ leen lu ñu làq, ne moom moo ko gis ba xam ne ñoom dañ koo làqoon, ba pare jénne koppar fay ab agence pour mu wan la yow li nga gis. Maanaam nii la ko waxee ci tubaab. Bu ma leen ko tekkalee ci wolof, loolu la. Mooy Ousmane Sonko dafa taxaw ne bor bi Macky Sall làqoon moom gis na ko. Si la ñu xamalee Macky Sall am na lu mu làqoon. Sénégal, état du Sénégal bi nga xam ne Ousmane Sonko moo jiite gouvernement ba, génne ay koppar dem fay cabinet Mazars pour mu wan ko bor bi làqu.
bor bi ñu
Waa lii ku ko mën a comprendre? Bi ñu jógee ci loolu, li gën a garaaw ci mbir mi te ñi ñëpp maasendoo nangu ko moom mooy ab bor bu làqoo ab rapport moo koy wax. Ba léegi amul benn rapport bu jénn wane ne dette cachée dafa am. Loolooy benn. Démb ñoom bi ñu waxee ba pare, beneen njàngat moo ñëwaat sama xel bi. Ba fii may wax ak yéen ni amul benn këyit officiellement bu gouvernement du Sénégal jénne d'une manière officielle wane ne dette cachée dafa am.
Mais bu ñu taxawee foofu, Ahmed, on nous dit peut-être dette cachée même bu fekkente ne amul, mais dafa mel ni les propos même dañu jël beneen élan wala dafa am beneen sens, parce qu'hier on a beaucoup plus parlé plutôt de rapport caché que de dette cachée. Maanaam rapport yi nga xamante ni xëy na yónnee nañu ko ñi nga xamante ni xëy na ñoo jug ne dette cachée am na, yooyu la rapport la ñu nanguwul mu dellu si waat ci loxo ki nga xamante ni moom la ñuy accuser. Ça fait un peu chelou tout de même.
Oui, boo waxee sax ku ñuy accuser dafa mel ni Macky Sall rek lay intéressé, mais rapport dafa war a jénn pour la lanterne des Sénégalais. Maanaam rapport bu ñu ko defee dañ ko war a publier pour Sénégalais yi xam lan moo xew. Mais ab rapport bu war a fësal dette cachée, rapport yooyu benn ci rapport yooyu jénnul. Mais yaa ngi wax dafa jël beneen dimension, mais beneen dimension bi gën a leer sama bopp li mooy lan? Mooy que ce n'est pas l'État du Sénégal ni le ministère des Finances. Keroog fii ñu ngi ko fi wax naan ministre des Finances ba léegi taxawul wax ne dette cachée da ci am. Boo seetloo sax dafa mel ni kuy daw sujet bi, sawaru cee wax. Waa léegi kon ku ko wax? Mel num Ousmane Sonko dong moo ko wax. C'est-à-dire lëjal ñu huit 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 avant muy ñëw ci nguur ak i rapport, bi mu ñëwee ci nguur lëjalaat ñu ak rapport. Bu dul bu suite bu te di ay document te bu mu ci wax doo ci am lu la leer. Jamais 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 mu évoqué ay rapport ba ñu am ci lu ñu leer. Ah quand nag lu ñuy dimbali ngir Yàlla, parce que fi may daanelee na fi jox gaa yi tey ci ngoon, ñoom nee nañ dañoo woote ndaje yee yaay pour foofu moo Waaw, foofu moo tàmm di wax naan yee yaay.
Conférence de presse.
Nee nañ dañoo woote conférence de presse yee yaay. Conférence de presse bi nee naa journaliste bu fa dem da ngaa war a am fullay ne leen jox leen ñu rapport bi rek ñun ñu téye, bu ñu demee publier ko ci presse bi. C'est-à-dire tey ci ngoon moom wax dëgg Yàlla bu ñu détourner débat bi. Débat de personnes yi tey ci ngoon nañ ñu ci dimbali. C'est-à-dire Macky Sall ñuul na, ñaaw na, xees na, daa daw, ñimewul ñëw, on s'en fiche. Jël na avocat tubaab, jëlul avocat tubaab, suñu yoon nekku ci. Avocat tubaab bi bi mu ñëwee dafa ñàkk fayda ak amul fulla ak nangam ak na intéressé wu ñu. Li ñu intéressé mooy Ousmane Sonko moo ne dette cachée dafa am, Macky Sall moo ko waral.
Ngoon bu ngeen ñëwee, wan leen ñu dette cachée bi fu mu ne. Lii mooy sujet bi. Sujet bi du leneen.
Ça devrait être tout de même très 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 facile. Accuser nga nit ah.
Su amul manipulation.
Waaye lii c'est sujet la boo xamante ni mënoon nañ ko régler en moins d'un mois. Da nga leb, da nga ko nëbb. Ma ne la lebu ma nëbb ko, wala wan ma lii tax nga ni man dama leb nëbb ko. Boobaak léegi foofu la ñu taxaw ci wan ma bi. Lan moo tax ba tey waneeguñu bataaxal yi nga xamante ni xëy na moom la Macky ki njoñam di laaj nguur gi nga xamante ni ñoo ko accusé tout de même de dette cachée, Momo?
Nafi, Ousmane Sonko moo fi waxoon gis na compte bu am 1000 milliards. Ousmane Sonko moo fi waxoon dañ ko empoisonné. Ousmane Sonko moo fi waxoon 94 milliards yi, maanaam yi nga xamante ne jaar na ci compte, xam na ko, xam na fu mu nekk ak yooyu noonu. Ousmane Sonko moo fi waxoon Sweet Beauté am na agrément, ay kinésithérapeute lañ, ak yeneen ak yeneen yu mu fi wax. Moo fi waxoon am na rapport Prodac bu épinglé Mame Mbaye Niang te ay fan yu néew dinañu ko génne. Mais yi ma la limal nii yëpp, diggante 2021 la ak 2025 bi, ban nga ci gis kayit buy firndeel ni li mu wax nii am na?
Mais ce cas-ci est tout de même différent.
Waaw, non, c'est un habitué des faits. Loolu laa la bëgg a wax. Beneen bi mooy affaire bi maanaam dafa ferenkulaay. Léegi mbir mi mooy nañ wan rapport buy wane ne les dettes ont été cachées. Coow li li muy bari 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 yëpp mooy liñ fiy wax depuis le début, li ñuy wax dette cachée yoo ay dette contingente la ak dette état central, point barre, rien de plus. En voulant manipuler les Sénégalais, en voulant ternir l'image de l'administration, moo tax mu créer dette cachée. Moi, je ne parle plus de la personne de Macky Sall, parce que Macky Sall moom mën na gérer défense am, mais problème bi mooy administration bi, administration Sénégal bi fi nekk 2012 ba 2023, ñu ne administration boobu ay faussaires lañu. C'est l'administration elle-même moom moo war a taxaw demander des comptes, demander des preuves, parce que administration bi la ñu vilipender. Maintenant nag, comme mbir mi leer na, mu ngi nii, am na, nañu génneel ay rapports yi nga xamante ni ñoom ñooy wane ne les rapports ont été cachés, les dettes ont été cachées, autant pour moi, rapport caché, il faut que tu sortes de ma tête là. Léegi beneen bi mooy fi may daanalee mooy Ahmed wax na ko léegi, ci ay attaques personnelles lañ nekk. Gis nga ko démb ba léegi ñu ngi attaqué ki nga xamante ne mooy l'avocat Olivier Sour. Et heureusement ba ñoom ci seen jëmi bopp amuñu lu ñu mën a xasee doomu aadama, parce que luñ xasee doomu aadama rek, lu maanaam lu ko multiplier par 10, maanaam mën nga leen ko wax. Par exemple, bu ñuy attaqué Olivier Sour, ndax nee nañu am na ci ay extraits yu ma gis yoo xamante ne nit ñu bind, mais ñoom seen avocat bi Juan mi njëkk a attaqué Sour.
Juan Branco.
Waaw, mais moom ban réputation la am ci àdduna bi? Son client, ban réputation la am ci àdduna bi?
Des réputations similaires d'ailleurs.
Waaye non, moo tax ma ne la attaque personnelle ñoom waruñu koo def. Ndax suñu ko defee, bu ñu fa duggee rek, ñoom dootuñu waxati. Ah, léegi nag Olivier Sour ñëw na, yëngal na réew mi, dëbb na ko ba moo ko nee na, moo nee na Olivier nee na dóor na 3-1 ah.
Ko waxee, nee na mbir mi bu ko doon tënk, match de football la.
Ah.
Bi ñu xëyee, état bi jiiñ Macky Sall dette cachée. Dugal 1-0. Ak jiiñ. Nee na ñoom ñu dem seen gëstu, découvrir ne trois rapports la ñu caché. Kon ñoom dañoo remontada muy 3-1. Léegi état bi moo am occasion wu gagner match bi. Parce que bu jénnee ñetti rapport caché yi, moom day am 4-3.
4-3.
Gagner match bi. Kon na ko jénne, xanaa bëggul gagner match bi.
Fii la Sénégal toll.
Lii la su sur wax.
Moo tax chaque jour su may wax naan leen il faut que les Sénégalais soient exigeants. Ousmane Sonko tout de même moom moo ñu ko waxoon. Moo ñu waxoon ne Sénégalais dañoo war a exigeant ci.